Sax ñu yónnee annoncé ni dañuy ñëw, waaye mujj gi nga yëg ni ñëwuñu, di nga xamit li tax ñëwuñu lan la. Waaw, dafa am ñoo xam ne fii ci Sénégal, boo jógee ni ci Moustarchidine yi laa jëm, duñ la may jàmm. Luñ la mën a wax pour décourager la, dinañ ko def, mais jaru ko. Moustarchidine soxlawul kenn, ndax Yàlla defal na ko lépp ba noppi. Waaw, bi ci des itam, ku defa ni da nga ñuy chantage, ñun bu ñu la chantage wul, yow doo ñu chantage. Ki may waxal loolu mooy Sonko ci boppam. Waaw, man maa ko war a chantage, ndax bu dee dund ba tal lii, Yàlla ak sama taxawaay la. Keroog bañ ko jëlee prison, mu nekk dans le coma, ñu yóbbu ko principal, man mi ma téléphoné professeur Wade, Khalifa Babacar Wade, ni ko taxawul ma Sonko mook Pape Alé Niang, parce que ci liquider leen la ñu jëm te ëpp na bàyyi noonu. Mu taxaw moom professeur, bu ci ne sax du demati këram, ndax surveiller leen rek, ndax bañ bu fa jógee léegi ñu jaar gannaawam def leneen. Waaw, kon nag bu demee ba Yàlla may ko mu tal ko, mu mel ni daf ñu ignorer.